رضيت بالله ربا.
Gëstu bis bi ak Serigne Mamor Mbacke, kennal Serigne Touba.
وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
Touba, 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 Touba li saxsin bi qad kaana mu'tasima.
Laxat tabayyana lil fujjaari kullihimo kawnul kiraami mahi is jeysuhum qaanu ilay jaa rijaalullahi wal kurama waqta jihaadin wa fi ahdayi isxaanu jasaahumullahu xayran laa yufaariquhum kama bihim qaaba kazaabun wa sajjaanu baa al mubaarisu bil xaarayni muftadihan bayna nasaara wa kullun fihi taxaanu ila nasrina qad saarahu maqyoolihim wa xaafal hida minhum wa maalo ila salmi. Sëriñ Tuubaa nee na ànd na maak soldaal yu ma Yàlla booleel ca ba may tukki, te loolu yi leeroon na noonu Yàlla ya nga xam ne ñoo ñëwoon di ma fexeel ba ñu ñëwet seeni fas di ma wàllu si noon ya, ba ñu leen gisee dañu leen a ragal daal di wut jàmm. Ku tedd ki di Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, borom Tuubaa ak Njaareem, rakki Sëriñ Mamar Jaara Mbàkke, magi mag borom saam. Ma sañu ko laaj ne ko ndax ñoo ñi la doon wàllu si foofale ca barab boobi malaaka yi ñëwoon di dimbale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kero ca xare Badar la, wala boog saxaaba ya doon xeex kero ca xare Badar? Sëriñ Tuubaa ne malaaka ya la ak saxaaba ya ñoom ñëpp ñoo ànd. Ñu ne ko ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga ci seen biir? Sëriñ Tuubaa ne ah kay, moo doon seen jiit. Bokk na ci li gën a yéeme ci jaar-jaar yi maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, rakki Sëriñ Mamar Jaara Mbàkke, magi mag borom saam. Port ba mu wàccoon ba mu dikkee Libreville, léegi place bu ñu def am ñaax la mu rafet ak i garab ak i toogu, ma nga jàkkaarloo ak palais président de la République bu Gabon. Ba mu ne cëpp tànkam laal suufas Libreville, la mu jëkk a def mooy julli ñaari rakka fa Sëriñ Tuubaa jullee woon. Magasin bu mag moo fa nekk, ma nga tudd Malaika, fa quartier ga mu wàccoon nekkoon ci armée li ba Sëriñ Tuubaa di wax naan yuuxu yi ñii ñu fi suul sonal na ko. Foofale monument amour la ñu fa def fa mu nekkoon moom maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, rakki Sëriñ Mamar Jaara Mbàkke, magi mag borom saam. Ak mango gu rëy moo fa nekk léegi gu def ay tobb yu bëri yu bokkuli garab. Fa mu daa jullee moom Seexul Xaadim borom Tuubaa Njaareem, jumaa ji njëkk ci Gabon foofa la ñu ko tabax, di fa julli waxtu juróom bés bu nekk. Fa mu daa suul xaalis bañ ko daa jox te soxlawu ko, léegi ministère des finances ba Gabon fa la ñu ko tabax. Subhaanal malikil xuddoosi, subhaana sil hissati wal jabarooti. Ginnaaw bi loolu jàllee la ñu yóbbu ko tedd ki borom Tuubaa Njaareem ca dëkk ba ñuy wax Mayomba, mu am fa 2 at ak weer. Mayomba yi itam barab bu doy waar la woon, foofa la wiiri wiiri nekk. Géejam googu itam wax nañ ne dafa doyoon waar lool, waaye teewul la géej gay doy doy waar ak la muy bëmb bëmb, sëriñ bi ñëw ba jàkkaarloo moom jox xar bi baaraam ba. Bàyyib Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke ma nga daan géej ga li yasaxat bi kaw nii abda man yaxfiru zanba wa kaw nii xadimal Mustafa bahru ma yon ba wali sat bi anni la udaahidu musrikan qalilan habiban lillazi karramal janba aya bahru wahid la tusallis fa rabbuna taala ala taslisi akrim bihi rabba fa kon sattirabin musbidan min maxaafatin min Allahi wasat annani abduhu sabba. Sëriñ Tuubaa ne ko ngeew géejug maa yomba seedeel ne man jaamub Yàlla rekk la, tey liggéeykatub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, seedeel ne man duma ànd ak kuy bokkaaleeg Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mukk, duma ko masa def. Man Xaadim Rasul, man borom Tuubaa Njaareem, xaritub Yàlla la fa séene doon. Te yow géejug maa yomba wéetalal Yàlla, bol bokkaale suñu borom. Te yow géej gi itam yëgal ne Yàlla kat sore na lool ak di am moroom. Yàlla tedd na walis kenn di ko bokkaale ak kenn. Del baj baji tey fuur ngir ragal suñu borom subhaanahu wa taala. Seedeel ne itam man jaamub Yàlla la bu ko sopp. Ginnaaw bi nag la ñu yóbbu ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem dëkk ba ñu naan Lambaréné, digganteem ak Libreville 246 kilomètres la, 200 kilomètres ak 46. Te booba Gabon gépp ab àll bu ne tàtt la ak i garab, amul yoon, amul dara, ay dex rek moo dajoon réew ma, loo ca rek moo mënoon yóbbu kenn fenn. Kon dëkk bu sori bi ci biir géej gi, dëkk bu sori bi ci biir àll bi, lëndëm këriis, bëri méttal lool ci gépp fànn, xeetu nit wu doy waar nekk fa, di xeet wi tudd Galwa. Foofa fa lañ yóbbu woon Cheikh Ahmadou Bamba borom Touba ak Njaareem, mu nekk fa moom rek ab diir bu yàgg, ay at, daj fa ci coono loo xam ne billaahi wallaahi watallaahi làmmiñ du ko tudd, xalima du ko bind, tey na xel du ko xalaat. Na nga yëraat jësaa usakoril xatuf fii jawaabi Abdul Latif ba gis li ku tedd ki di Xaadim Rasul waxal boppam ci fii ma la wax léegi. Bañ na ko sax ba turu dëkk bi doo ko gis genn xasida Sëriñ Tuubaa tudd ko fenn, xeetu nit wa fa nekk rek lay tudd, muy Galwa. Moo tax mu naan lillahi xad wasaltu hinda galwa wasaanani amaay jur balwa shaqa ala seytaani hinda galwa kaw nii xadima man kafaani balwa katabtu yowma sabti hinda galwa ba'da jihaadi wa firaaxil balwa mawti wa saki wal aza wal balwa anni nafaaxallahu hinda galwa. Sëriñ Tuubaa nee na àgg naa ci Yàlla fa galwa, mu fegal ma lépp lu yóbbe balaa nekk gi ma nekk.
Di liggéeykatub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ma fegal balaa ak tiis ak saytaane sa nekk foofa. Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim, borom Tuubaa ak Njaaréem, rakki Sëriñ Mamar Jaara Mbàkke, magi mag borom saam, nee na loolu lépp foofu ca Galwaa la ma ko suñu borom subhaanahu wa taala defal. Foofu la ca Galwaa itam ku tedd ki di Xaadim Rasul nekkoon, moom it ak garabu màngo gu rëy moo fa nekk ci wetam. Léegi la ñu tabax mairie Lambarna. Dex ga ñuy wax mooyeen ak wi ca tefes ga la nekk, am na fa aw xeer wu mel ne wu am ay escalier, dex ga tiim ko. Wax nañ ne foofee la ko tedd ki di Xaadim Rasul borom Tuuba ak Njaaréem foofii la daa toog di jàpp, moom it ak màngo gu rëy sax na ca pegg ba, dex ga tiim ko. Wax nañu ne itam tubaab yi daanañ ko woo muy dem di wuy ji ca dëkk ba ñuy wax Njolle, digganteem ak Lambarna 133 kilomètres, 133 ci kilomètre la, te moom it ab àll bu ne tàtt la, amul yoon. Foofii la ñu yóbbu woon nag almaami Samori Touré, fa la nekkoon ba fa la faatoo. Sëriñ Tuubaa moo ko jullee, taxawu ko, jébbal ko boroomam. Ñu ba ko fa te dem Kablu Piis lin mun taxaawa jantu fii xablu pisa maaxat kafaaniya adduwan xobbisa. Sëriñ Tuubaa nee na tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa Kablu Piis, Yàlla fegal na ma ci noon bu Yàlla xañ lu baax. Ñu dem Port Santi, digganteem ak Libreville bato rek moo fay dem te dana am 5 waxtu ci yoon wi. Ku tedd ki di Seex Ahmadul Xadim Xaadimal Mustafa dem na fa tefees ga gaal ga teeroon ba fa Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul demee. Foofa léegi teeni pétrole ya fa lañ nekk, bato yey sëf pétrole fa la ñuy déparé. Ñu départ te ànd ak suñu matadi ak matuk ku tedd ki di Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, rakki Sëriñ Mamar Jaara Mbàkke, magi mag borom saam, te dem Matadi. Ansaani yamtidaaxu nat bin xatidi jumlata maala xaytu hinda Matadi. Sëriñ Tuubaa nee na tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fàtteloo na ma lépp lu ma dajal ci ay coona ca Matadi. Moom it ab dund la, wax nañu ne mooy pooru Congo Léopoldville. Sëriñ Tuubaa dem na fa. Léegi nag mi ngi bokk ci réewum Saayir wala réewum Angola. Ñu ba ko fa te dem Mayomba. Saaxali xayrilaahu fi ma yon ba masa qalbiya wa ahlal janba li rabbin xafoorin qad maxa xan ya zanba wa xan ni nafa iblisa fi bahri ma yon ba laka sukru wa ridwaanu minni wa shahidi raqibun atidun fi jasirati Mayomba. Sëriñ Tuubaa nee na lépp lu may naqari baa mu may lor, suñu borom subhaanahu wa taala dàqal na ma ko fa Mayomba. Maa ngi sant Yàlla mi ma faral bàkkaar, dàqal ma iblis fa Mayomba. Raqib ak atid nag, Sëriñ Tuubaa nee na ñooy sama seeri fa dëkk ba ñuy wax Mayomba. Moom it ab dund la bu nekk ci biir géej gi, digganteem ak Libreville 126 kilomètres la, 126 kilomètres la, te lépp ab àll bu ne tàtt la ak i garab. Sa bët sax soo xoolee du jàll du sori, waxantuma la ak tànk, amul yoon, ay dex rek moo fa jëm ak i loo ca. Su dee ca biir géej ga nag ay cargo, bateau marchandise moo fay dem. Su dee léegi ay avion rek moo fay dem te du am saa su nekk. Kon maneef na ne ba fii mu toll moo gën a naqaree dem ca mboolem réew mépp. Kon tubaab bi nag ba leen ku tedd ki jaaxalee ba jaaxal leen, foofii la ñu ko yóbbu, fa la jalte jalte ji ëpp. Mi ngi nekk ci diggante Mayomba ak Kabinda, pooru Angola ak Kilo. Ala kulli xaalin ak nu mu mën a tudd daal, dund la ba sori lool ci biir géej gi boo xam ne lu leen mas a jaaxal buñ ko fa yóbba dootuñu teg bët loola. Foofii la ñu ko yóbbu ci gaal, ñu am ay fan wala ay waxtu ci yoon wa soog a àgg ca dund ba. Ba ñu ko fa wàccee ba dem, lam fa njëkk a def mooy julli salaatul xaayib. Bépp jullit buñ fa mas a yóbbu ba mu faatu, Sëriñ Tuubaa jullee na la. Ba mu noppee fa la jullee tisbaar ak tàkkusaan ak timis. Diggante bi nag waxu fa dara. Xanaa mbokk yi di ngeen ma laaj fii ma leen wax nii ban dund la, nu dëkk ba tudd, fan la ci Gabon. La ma leen ciy wax léegi mooy foofa la ñuy tuddee Wiiri Wiiri.
وهو المنى، هو المنى.
RFM Mbacké, rajo bi jiitu ci diwaanu Bawal.
Mooy ànd ak yéen ci seen émission Yóbbalu Jullit.